Ñaar nit yu jàngul ñëw benn ngoon nax leen, jël seen 125 milliards. Loolu naka la mën nekkee? Loolu c'est ridicule, comme on dit. Donc foofu dara amu ci. Te li gën a bañ nañ dem ba ci biir di ngeen xam, parce que bu dee dossier bii nga xamante ne dañoo ne dañoo jël xaalis trésor public, CENTIF rôle am du sax topp nit pour détournement de deniers publics. Ci télévision laay wax, ci réseau yi laay wax, ñëpp dégg kenn dégg may wax ne kenn du ma weddi. La loi bi créé CENTIF en 2018, boo demee ci article 3 de la loi, bu ñu bëgg gëstu nañ xool, dañoo ne CENTIF compétence am mooy viser les blanchiments yi nga xamante ne dafa jóge ci infraction yii. Ngay dem ci benn point mu ne point 16, foofu la ñuy def la liste de 14 infractions yi nga xamante ne yooyu la CENTIF am compétence. Affaire blanchiment, CENTIF affaire blanchiment lay toppatoo. Blanchiment mooy jëlee xaalis ci drogue dugal ko ci biir banque, circuit bancaire bi, jël xaalis ci terrorisme dugal ko ci circuit bancaire bi, di financer ay terroristes. C'est ça le blanchiment d'argent. Vous ne verrez nulle part dans la loi fu ñu bind détournement de deniers publics, amu ci. Donc blanchiment, kenn mënul toppee nit blanchiment ak détournement de deniers publics, mënul nekk. Yeneen bii rek wala bële. Kenn mënul toppee nit blanchiment sur ak en même temps ñu toppee la détournement wala escroquerie sur les deniers publics, mënul nekk. Xaalis bu gën a weex ci àdduna, bu gën a leer ci Sénégal, mooy xaalis trésor public. Donc ñaari infraction yooyu mënul ànd. Moo tax boo xoolee ci la loi sur la CENTIF, la loi sur le blanchiment de capitaux, infraction détournement de deniers publics amu ci, parce que mënul ne. Kenn du blanchir xaalis jóge trésor, loolu mënul ne, c'est impossible. Donc loolu aussi lu jar bàyyi xel la. Léegi nag lu ñu sóoraale woon ci dossier Farba Ngom bii, am na loo xamante nag da ngay nas say nas, def sa ay procédure, mais da ngay jékki-jékki rek càng. Lan moo leen cangloo? Xam nañ ne mënuñu toppatoo, mënuñu topp Farba blanchiment d'argent, ça ne tient pas la route. Nee naa leen mun a am ñaari infraction, mënul nekk. Ñu topp ko pour complicité de détournement de deniers publics, complicité détournement de deniers publics. Loolu parce que fa mu leer si bopp sénégalais yi, objectif bi yëpp mooy def tout pour que Farba dem kaso. C'est ça l'objectif aussi. Bu kenn bu ñëpp boo ñëpp bàyyi loolu xel. Moo tax bu ñu ñëwee ci devant le juge, dossier bi soo ko see dossier bi, ñu jël ay milliards yu bëri teg ko table bi, ne depuis 10 ans, 15 ans, xaaj bi jaare boo ko compté yëpp, boo ko dajalee yëpp, nekk na 125 milliards. C'est pas pour rien que ñu viser montant bu rëy boobu. C'est pas pour rien montant boobu ñu viser ko, parce que xam nañ ne bu ñu toppee détournement de deniers publics, même boo ko deful, la loi dafa wax lu leer: montant bi ñu la toppee, boo ko mënul fay ci saasi wala boo ko mënul garanti ci saasi, da ngay tëddi kaso. Xam nañ ko loolu bu baax ñoom. Moo tax ñuy viser somme yu rëy, montant yu rëy, indi teg. Mais yaakaaruñu woon que gars yi am nañ seen ay pexe, parce que képp ku ñu toppee détournement de deniers publics, képp ku ñu toppee détournement de deniers publics, et d'ailleurs 99% des cas de détournement de deniers publics, ça ne concerne pas les personnes privées. Ça concerne jamais, presque jamais les personnes privées. Ça concerne ñi nga xam ne ay décret, ñi nga xamante ne dañoo yor alalu réew mi, ñooñu la infraction boobu di viser. Donc cas bi, c'est fait partie des rares cas yi nga xamante ne dañu jël ay personnes privées, ay opérateurs privés, ay hommes d'affaires privés, toppee leen détournement de deniers publics. Loolu bëriwul ci jurisprudence sénégalaise. Léegi nag ñoo ko def exprès, viser 125 milliards. Munoo nekk yaa xëy ci kay xaalis bi ñuy jot ko depuis 10 ans, 15 ans, Lépp luubal la. Ngay luubal 15 ans, 15 ans ngay sàcc alalu réew mi di ko encaissé 15 ans. Régime bu nekk jaar na fi, régime Abdoulaye Wade jaar fi, régime Macky Sall jaar fi, plusieurs fonctionnaires jaar fi, ñëpp kenn gisul ne yéen ñaar ñu jàngul ñii dañ jël alalu réew mi, kenn gisu ko, xel nangu ko. Ñu visé exprès 125 milliards. Foofu nag dama bëgg mu leer. La loi moo ne, alors article 140 du code de procédure pénale dafa wax lu leer. Dafa ne bu ñu la toppee wala bu ñu la jiiñee da ngaa jël alalu réew mi, ba ñuy woowee détournement de deniers publics, da nga am ñetti possibilité. Lu juge bi woowee, la loi moo la jox loolu, moo la jox possibilité, trois possibilités la la jox. Un, nga contesté, nga taxaw ne juge bi lii defuma ko, amul, indi say firnde, indi say preuve, indi lépp ne li may tuumal nii amul. Juge bu ko neexee mu gëm la, bu ko neexee bañ la gëm. Wala loi bi ne la mun nga am temps, parce que dossier, c'est dossier compliqué, sur 10 ans, 15 ans, il faut ñu jox nit ñi temps, juge bi su boppam temps pour mu xool dossier. Donc la loi ne la fekkee juge dafa war a am temps pour gëstu dossier, yow mi ñu topp mun nga fay léegi léegi xaalis mu jeex, nga fay, enquête bi continuer. Bu enquête bi jeexee, bu ñu xamee defoo dara, ñu delloo la sa xaalis. Loolu mooy paiement. Paiement laa wax, waxuma ak caution, paiement laa wax. Mun nga fay bu la neexee nag, am leen ma fay, nga am liberté provisoire, dem sa yoon. Bu fekkee ne da ngay contesté te mu wóor na li nga tuumaal ni dara du ci dëgg, bu fekkee da ngay contesté te li nga tuumaal dara du ci dëgg, laa yoon moo la ne yow am nga possibilité teg caution, mooy garantie, mooy da ngay layoog gaa ñi tribunal. Bu ñu la àttee, bu fekkee dañ la condamné, alal bi nga cautionné, bi nga garantir, ñoom ñu jël ko. Bu fekkee aussi kenn tegu la dara, ñu delloo la sa alal. Loolu mooy la caution. Dans presque 90% des cas au tribunal, les gens dañuy cautionner, parce que ngay wóolu bopp teg sa caution, parce que dañuy tudd dafa grave, bu ñu la ko toppee amoo foo jaar, vous êtes obligé de cautionner dara teg ko. Loolu ça ne signifie pas que Farba Ngom dafa nangu. Ba tey fu may wax ak yéen, musul nangu liñ koy tuumal, ñu teg ci kawam, musul am. Ku ne Farba nangu na, waxul dëgg. Ku ne Farba dafa nangu liñ ko tuumal, indi ay kayitu kër teg ko, joxe ko, du dëgg. Yoon moo ko may loolu, yoon moo tëddee noonu. Bu ñu toppee détournement de deniers publics, da ngay indi say kayitu kër ak expertise bu wane benn valeur par bu tolloog montant bu ñu la toppee. Loolu la def, indi ko, juge bi jëlu ko, parce que wax naa ne encore une fois, objectif bi mooy def tout pour que Farba tëdd, moo tax jëlu ko, jàllale Farba Rebeuss. Mais loolu du dëgg, du yoon. Toppee nga ma nangam, d'accord ma ci, jox naa la nangam pour nga téye, nga def sa enquête ba ci kanam ñu xool. Yow nga ne loolu yëpp boo si gis dara, bu ko jël dara, toppatoo dara, nañ jàll, nañ dem kaso rek, nañ dem kaso rek. Loolu du dëgg, du yoon. Nous sommes dans un état de droit, parce que même sàcc dafa am droit, sàcc dafa am droit, dafa am ay droit. Képp kuñ tuumal, vous êtes présumé innocent, da nga am ay droit yoo xamante dañ ko war a préserver. Parce que nag ñàngoor bi fu ne lay jaar de, tey ñii, ëllëg ñeneen rek. Donc lépp loo ci def, def ci loo xamante ne da nga def lu jub et ne pas faire de l'acharnement inutile. Donc dossier bi, man de gëm naa ne dossier bi moom bokk dossier yi gas di suul, du mujj fenn, parce que du dara. Te nag maa ngi ciy profiter, parce que man bokk ma ci ñi nga xamante ne dañuy toog di ŋàññi justice bi. Man gëwuma loolu, parce que justice bi, ñu yor justice bi tey jii, ce sont des magistrats, ay sénégalais lañ comme ñun. Am na ci ay ñoo xamante.